Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa, Amina yaayam, xayrul anbiya, lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Asalaamaaleykum ami internet yu Jàmm ji Info, nuyu leen, ziar leen bu baax a baax, di leen wax ba tey yéen a ngi ci seen émission Ëtt Këru Diine yi. Tey nag ñu ñëw fii ci ëtt këru Ndiassane, fas yéene fee fekk si ki nga xamante ni si moo di Cheikh bu Khalifa Kunta, fas yéene waxtaan ak moom ay waxtaan yu ama am solo. Waaye laataa loolu dama koy bàyyi rek ak kàddu gi mu daal di nuyoo. Su nuyoowee rek ñu daal di dugg ak moom ci li nga xamante ni si moom moo di waxtaan bi. Asalaamaaleykum Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mboole seen ñi nga xam ne nu ngi ñuy topp ci chaîne bi di Jàmm ji Info, di leen ziar ci weer wu tedd wu màgg wi, di weeru ngën ji mbindéef alayhi salaatu wasalaam, di nuyu waa Sénégal yëpp, waaye di nuyu àdduna wi yëpp, di leen wax ni am nañu mbégte lool pour waxtaan ak yéen ci question yi nga xam ne incha allahu daañ ci tontu suñu kéemtalaay kàttan.
Waa kay, di la jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo. Sunu première laaj rek di laaj ani kan moo sos yoon bi ci axlu Kunti yu looñ ci doon wax, lan lay doon?
Macha Allah, jërëjëf. Laaj bu am solo nga laaj, waaye ñu xam ni ahlul kunti yu njaboot la, maanaam famille la boo xam ni ñoo tudd, ñoo sant Kunta, waaye yoon bi nga xam ne ci lañ nekk mooy yenu qadiriya, tariqa al qadiriya. Te ku ne xam na ni qadiriya ki ko sos mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiallahu taala anhu ci 11e siècle. Boobaak léegi it Kunta yi am ci taxawaay boo xam ni depuis fin 15e jàpp début 16e siècle, sunu maam ju ñuy wax Cheikh Sidi Amar Cheikh ci la ci dugg. Boobaak léegi it dañuñu di ko jokkalante, doom di ko jële ci baay, baay di ko jële ci maam, ainsi de suite, muy law ba naga ni. Noonu la déparé jóge ci Sahara Algérie bi. Boo demee dëkk bi ñu Aqabli ca Algérie, ci sud ba, foofu la cosaanu Kunta yi nekk. Ñu jël tariqa bi, jaar ak moom Mauritanie, jaar ak moom Mali, jaar ak moom Niger, waaye indi ko fii ci Sénégal. Gannaaw bi mu jaaree Mauritanie, traversé li nga xam ne mooy fleuve Sénégal, sunu maam bu ñuy wax Cheikh Ahmed, Cheikh Sidi Ahmed, ñu gën ko siiwee ci Cheikh Bounama, moo fi ñëw ci 1800. Bi muy ñëw nag ci ndigalal magam ak sëriñam Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti, di nga di koo xam ni jàngkat yëpp xam nañ ko ci wàllu tasawuf, muy soufisme, moo ko jox ndigal, tarbiye ko, ni ko nag léegi jógal nga def sa mission. Sa mission mooy addaawa, maanaam woote jëm ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Kon ci la ñëwaale moom Cheikh Bounama ci 1800, indaale li nga xam ne mooy tariqa alqadiriya. Waaye ñu am ci nag beneen cër, ndax qadiriya séddalikoo na ci lu mat 29 sections, 29 branches mu ngi ci. Waaye branche bi ñu nekk moom mooy branche wu alkuntiya, wala nga ni almuxtaariya, wala nga ni albekaiya, boo ci wax rek dafay baax. Kon tariqa alqadiriya ci la ahlul kunti yu nekk. Waaye bu dee kunta en tant que tel, kon benn famille la, di giir goo xam ne ñu ngi soqi ko ci maam mu ñuy wax Uqba ben Naafi. Te ku ne xam na ni Uqba ben Naafi moo dugal islam fii ci sowu jant, commencé par Tunisie, jaar fi nga xam ne mooy Algérie, jaar Maroc, ñëw ba fii ci fleuve Sénégal. Macha allahu, boobaak léegi nag ay sëtam di ahlul kunti yu dañu ñi ci taxawaay boobu, mooy woote jëm ci lépp loo xam ni dana tax nit ki mën a jaamu boromam, dana tax nit ki mën a juboo ak boppam, waaye juboo ak mbokkum nitam ci kaw suuf, incha allah.
Macha Allah. Ba tey ñu gis ne rek saa su ngeen dajaloo ci seen jotaay da ngeen di faral di yëkkati baatu laa ilaha illallah boobu, lan moo ko waral?
Muy lu am solo. Xam nga, laa ilaha illallah mooy dugal nit ci biir leneen lislaam. Nit koo xam ne newul woon ci lislaam, bu bëggee dugg ci lislaam, charte bi ñu koy jox rek mooy na nangoo wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Moo di nii Yàlla kenn la. Yàlla moomu nag moo tànn yonent bi alayhi salaam yebal ko. Moo taxit sunu maam jooju ma lay wax di Cheikh Sidi Amar Cheikh, gannaaw bi nga xamante ni tarbiyewu na ba jël tarixa bi, moom tamit dafa jël baat bi nga xam ne mooy baatu laa ilaha illallah, te dafa bokk ci biir wirdu qaadir, ndax wirdu qaadir ñeenti baat ñoo ko composé.
Mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah al azim, la ilaha illallah malikul xaqul mubin, allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Lii mooy ñeent yi nga xam ne mooy wirdu qaadir, waaye ak lim ba ñu koy defee ak charte yi nag. Loolu xam naa du waxtaanu tey. Moo tax fu ñu dajee ñun, balaa ñuy def dara, dañuy naan suñu hymne national waxin la, waaye mooy hymne national bi képp koo xam ne ab jullit nga, ñëpp a ci bokk yam. Waaye nag ñu jël ko nag ndax sunu maam bu ñuy wax Cheikh Sidi Lamine Bou ca Ndiassane moo ko daan jël di ko woy moom ci boppam, taalibe yi di ko awu. Moo toogoon ci xilaaf ak baayam Cheikh bu Mohamed Kunta depuis 1930 ba 1939, pardon, ba 1973. Moo fa tabax étage bu mag boobu nga gis ci jamono yooyu, jamono yu tubaab yi. Moo tax bu gàmmoon Njaasaan Musaa jot, moom góor gi dafay yor micro bi naan: "Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah wa bihamdihi, la ilaha illallah." Bu ko defee taalibe yi ak magi kunte yëpp di ko aw, ñuy tëgg tabala yi nag ak benn galeñ foofu ci kaw taax ma. Loolu mooy lan? Mooy subhanallah, maa ngi tudd sellug Yàlla gi, Yàlla taqul dara, dafa set wicc. Wa bihamdihi, waaye maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mboolem ñeenti xaji cant yi moom moo ko jagoo. Walhamdulillah wa la ilaha illallah, maa ngi seede ni Yàlla moom dong mooy Yàlla, ku dul moom doo Yàlla, ku dul moom mbindeef dong nga. Loolu la ñuy sàlloo di ko waxtaane, di ko sikkar ba seen. Moo tax léegi fu ñu daje, balaa ñuy woy benn woy, xale yi moom la ñuy ubbee li nga xam ne mooy tànt yi, bi nga xam ne mooy saal yi, ndax léegi dem nañ ba ci saal yu mag yi ci Ndakaaru, fu mel ni Grand Théâtre, fu mel ni dégg ngeen Cheikh Bou Diop, fu mel ni Sorano ak saal yu mag yi ba ci bitim réew sax. Waaye fu ñu fu mën a teew rek, suñu hymne national mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah.
Macha Allah, am na solo ci leeral gi. Waaye nag dellu di la laajaat rek, ndax dañuy faral di gis ne saa su ñu passé gàmmu Tiwaawan, bu amee semaine rek da ngay gis Njaasaan daal di jël. Ani lan moo waral loolu?
Dëgg la, loolu tamit tradition la boo xam ne am na fu mu sosu. Fi mu sosu mooy ku ne xam na ni ahlul kunti yu dañoo bokk ak yonent bi alayhi salaam ci ñaari anam. Dañu bokk ak moom ci maam, waaye jur ko ci maam moomu, bokk ak moom ci maam, yonent bi jur leen. Naka la noonu? Mooy wax naa léegi Uqba ben Naafi, ñu gën koo xamee Uqba al mustajab, maanaam Uqba bi nga xam ne Yàlla dafa nangu ñaanam ba yomal xiyam. Moom moo jur kunte yi, mooy suñu maam ñun ñëpp. Uqba nag dafa bokk ak yonent bi ci maam mu ñuy wax Fihr, Quraysh ibnu Malik, ñu gën koo xame ci Fihr, moo indi baatu Quraysh sax. Léegi diggante Uqba ak Fihr moomu di Quraysh ibn Malik, boo xoolee juróom-ñaari maam ñoo dox ci diggante bi: Uqba ben Nafi ibnu Abdul Qays ibnu Laqit ibnu Umayya ibnu Zarb ibnu Alxaaris ibnu Fihr. Fihr mooy Quraysh ibnu Malik. Kon juróom-ñaari maam moo fa dox. Boo ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, commencé ko ci Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Mutalib, Hashim, Qusay ibnu Kilab, Murata, Kaab, Luay, Ghalib, Fihr, muy Quraysh ibnu Malik, 10 maam moo dox foofu. Waaw, xoolal diggante Uqba ak Fihr, juróom-ñaari maam. Xoolal diggante Seyduna Muhammad ak Fihr, 10 maam. Boo bokkee nit na mu gën laa jege maam te ngeen bokk menn maam, kooku mooy sa waajur ci foofu. Loolu moo tax kunte yi sañ a ngénte. Ñun kon gàmmawaatuñu. Barki démb précisé naa ko ca Ndiassane, kilifa gu fa ñëwoon goo xam ne njiitu réew moo ko yónni woon, mu naan ñu gàmmawaat gi. May nag ñoo ngi def précision, ñun gàmmawaatuñu, waaye dañuy ngénte, dañuy ngénte sunu doom ci waxin muy Seyduna Muhammad alayhi salaatu salaam. Ndax Muhammad lépp ma màgg, lépp ma màgg, commencé ba mu juddoogul min la dun aadama ci aadama. Xoolal aadama, ñaari cheikh la daan am ci biiram, waaye ba Muhammad naree sosu, benn doom la jur muy Chiisa. Chiisa boobu amul cheikh. Chiisa moomu nag ba ci Abdoulaye mi jur yonante bi, dara takku ci, dara ñaawu ci, amul ku ci mus a jaamu xërëm, amul ku ci mus a naan sàngara, amul ku ci mus a mooy Yàlla. Yàlla di tànn nag leer googu muy jaar ci ay ndigg, di jaar ci ay biiru jigéen ba agsi ci biiru Amina, jaare ci ndigg Abdullahi, yonte bi alayhi salaatu wasalaam juddu. Muy bis boobu nga xam ne moom la suñu mbokk yi màggal ci samedi jee passé, di nga xam ne mooy Sénégal yëpp, muy Tiwaawan, muy Canaba, muy Kaolack, muy Yoof, macha Allah. Loolu di chance su Sénégal fépp foofu demoon ci guddi googu, tant yaa ngi jolle, leer yaa ngi jolle, ñuy waxtaane Seydina Muhammad alayhi salaam. Ñun nag ñu ne dañuy xaar ba bisu tudd ma nag ñu ngéntewaat nag, màggalaat ngeen ji mi def sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Léppam moo màgg.
Kon ñun tamit ñu tànn bis boobu di ci woon ak ñëpp nag, ñuy ngénte nag ki nga xam ne mooy doomu ahlul kunti, waaye di maamu ahlul kunti, di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Am na solo, papa, ci leeral yi. Xanaa rek di laaj laaj bu mujj bi rek, loo ñu mën a wax ci ki nga xamante ne moo di Cheikh Bécaye Bécaye Kounta, loo ñu ci mën a wax?
Jërëjëf. Cheikh al Becaye mi nga xam ne tey moo toog ci xilaafa gi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñun tamit ñu yàgg topp ci ginnaaw. Moom dafa gane àdduna gannaaw waajuram Cheikh al Becaye, di taawu Cheikh bu Mouhamed, mooy waajuram. Bi muy génn àdduna 1939, boobu Cheikh al Becaye mi gane ko àdduna. Gannaaw gi nag mu gane àdduna. Bi mu ganee àdduna nag, ñu duppee ko baayam nag, moo tax ñu naan Bekkaay Bekkaay. Waaw, Bekkaay Bekkaay, doomi Bekkaay. Kon moom noonu la. Yàlla it boole na ma, wax dëgg Yàlla, ma jege ko lool, ndax moom ak sama wayjur bu jigéen ñoo bokk benn wayjur bu góor. Cheikh al Becaye mu mag di taawu Cheikh Bou Kounta moo leen jur. Muy jëmm ju baax na moom Cheikh al Becaye mi fi toog, liggéey ci administration ba retraité ci jamono yooye. Waaye bi mu retraité ba pare, kenn mësu koo dégg ci lenn. Ma nga toogoon Thiès foofu jaxaaw, di jaamu boromam subhanahu wa taala, di jàng alxuraanam, taalibe yi di ko fa fekk, mu leen di jubbanti. Soxlawul kenn dara, buggul woon sax feeñ, buggul woon sax siiw. Daana wax sax naan moom day ñaan Yàlla sax bu mu jot ci xilaafa gi. Waaye gis nga, Yàlla womat na ko ba mu tegu ci loxoom. Keroog ba mu togo tegoo ci loxoom it, jaaxle na lool. Ñu ne ko Yàlla la koy téyel deru sa maam Cheikh bu Mouhamed Kounta, ku ci toog moom Yàlla lay téye. Ba mu fi toogee, gis nañ lool, 2018 la woon. Boobaak léegi dara ñaawul, macha Allah, mu ngi téye xilaafa gi ni mu ware. Ñun nag, ñun di ay doom, di ay taalibe, di ay jarbaat nag, jàppale ko ci loolu. Ba ci fan yi gis ngeen ci la ma woo ba ma ñëw, wax dëgg Yàlla, mu jox ma ñaari mission yooyu. Damay wax ni soññee la ci man. Bis bu ne maa ngi koy wax ci ñi nga xam ne ñu may woo di félicité ak yooyu. May leen du ma ko tuddee nomination man, waaye dama gis ni sëñ bi daf ma soññi, soññ ma ci ñaar, ni ma naa nekk conseil spécial ci moom, waaye ma nekk chargé de relation avec les familles religieuses. Kon loolu ak soññe la ci ñu gën a góorgóorlu, ndax it mag mu toll noonu, kilifa gu toll noonu, bu la ne maa ngi déglu say xalaat, maa ngi déglu say conseil, kooku sas na la. Mooy nekkal ci lu baax, waaye del wax lu baax. Loolu it ci lay jéem bis bu ne. Bi ci des it mu ne la sama diggante ak kër ëttu diine yëpp. Ëttu diine yi waxu rek xalifa yi, association islamique ñu ngi ci, jàngu bi ñu ngi ci, suñu mbokki chrétiens yi, parce que ñoo ñëpp ay sénégalais lañ te ñëpp ay woy gëm lañu. Kon dafa li muy woote mooy ak bennoo, li muy woote mooy ak juboo, li muy woote ñu xam ne Sénégal gi ñoo ko bokk. Mu ni kon nag ma liggéeyal ci loolu, incha Allahu taala. Moom Cheikh al Becaye mi di doomu Cheikh al Becaye. Cheikh al Becaye, Cheikh bu Mouhamed moo ko jur. Cheikh bu Mouhamed, Cheikh Bounama moo ko jur. Cheikh Bounama nag mooy kunta bi njëkk a teg tànkam fii ci suufa Sénégal ci 1800, jógee Xawdu fii ci Mauritanie, traversé fleuve Sénégal, jaar Fuuta, jël fa soxna suñuy wax soxna suñuy Roqaya Kumba Chérif, ànd ak moom ndànk, fekk fa buur bu ñuy wax Amari Ngoone Ndeela, jëflante moom la muy jëflante moom xajul ci waxtaan wi. Bi kooku génnee àdduna, Birima Fatma Cubb daal di falu. Cheikh Bounama moo ko ñaanal mu nekk Dammel di Kayoor. Bi mu nekkee Dammel di Kayoor, xam nga dañ ne àdduna moom loo gën a xam safara wi gën a jolle. Mu bëgg nag boole ci Bawol. Mu ñëw ci Cheikh Bounama ni ko dama bëgg nga ñaanal ma ma am nguur ak Bawol. Mu ni ko suba suba di nga nekk buuru Bawol. Mu ni ko loolu gaaw na. Mu ni ko mbirum Yàlla gën a gaaw. La mu ko woon yëpp ci guddi gi mu gis ko, bët set mu daal di nekk buuru Bawol. Moo tax ñu koy wax Dammel Teeñ. Waaw, bu dee ci Kajoor mooy Dammel, bu dee ca Bawol mooy Teeñ. Birima Fatma Cubb moomu nag moo ànd ak Cheikh Bounama di wër suufas Kajoor ba ci gannaaw Ngaay Mexe, 7 kilomètres. Cheikh Bounama tibb ci suuf sa fóon Birima ni ko ndax da ngaa bëgg fii? Mu ni ko baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur. Suuf su sell mooy suuf si, waaye buur bu mën a jéggale, bu nangu ñaan moo fi nekk. Moo tax ndànk di suuf su barkeel tamit. Mu dogal ko foofu nag, Cheikh Bounama toog fa di fa jaamu boromam ba ci 1848 caatam gane àdduna. Cheikh Bounama génn àdduna, caatam di Cheikh bu Mohamed génne àdduna. Moom fa la jógee, moom Cheikh bu Mohamed moom daal di ñëw sanc dëkk bi nga xam ne mooy Ndiassane ci 1883. Meññ fa nag góor gu ñuy wax Cheikh al Becaye, mooy taawam. Cheikh al Becaye moomu nag mooy bàyyu Cheikh al Becaye mii fi toog. Moo tax ñu naan Bekkaay Bekkaay, di nit ku baax, nit ku jub, nit ku woyof, ku humble, ku uuf nit ñëpp, ku safoo ñëpp it. Dinaa la wax rek ci loolu. Gis nga bi muy tuut tànk, kër Baye Niass la jànge.
Fii ci kër Cheikh al Islam fa la jàng, am doom tudde ko Baye Niass. Ah, fa la mbaax yam, fa la bennoo yam, fa la woyof yam. Doom ji mu ngi foofu Ndiassane, nekk nit ku baax moom tamit. Kon nu ngi koy ñaanal moom Cheikh al Becaye, incha Allah gàmmu gi nga xam ne ñu ngi ko jublu di samedi le 15, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu dugg ci ak bismillah, génn ci ak alhamdulilah. Di woo nag mboole seen koo xam ne rek yaa ngi wax laa ilaha illallah, wala képp koo xam ne rek humanité yitteel na la, def lu baax yitteel na la, ñoo ngi lay woo ci bis boobu incha Allah. Cosaanu Ndiassane lu am solo la, ndax ñun bi ñu fiy ñëw ci sunuy maam ñu fiy ñëw boobu ay naar yu weex lañu ñëw fi, fekk fi ay nit ñu ñuul. Waaye islam moom xamul couleur, islam xol la xam. Moo tax suñu maam bi ñu fi ñëwee dañu fiy jël ay soxna, jël ci séeréer si, bambara yi, wolof yi. Cheikh bu Mohamed Kunta nag mooy caatu Cheikh bu Naama, moo gane àdduna ci 1848. Bi moo ganee àdduna nag moom tamit ba dem ay 18 ans, daal di laxas moom bi jóg di wër nag foo xam ne fa lay sanc, ni ko way juróom bu góor defee woon. Jaar na fu baree bari, jaar na barab bu ñuy wax Baañ, Baañ foofu ci Kajoor, fa la taawam ganee àdduna sax, mooy Cheikh al Becaye mii di way juru xalifa bi fi toog tey. Mu jóge fa nag ñëw na Kër Yoro, Kër Yoro Sadio, ñor ñëw na fi nga xam ne mooy Jaxate, dëkk yu bari daal ci Kajoor, fu ci nekk jaar na fa. Waaye fu mu fa jaar rek gis ni fii du foofa. Muy dox ba yàgg dégg am lu wax ak moom, benn haatif, haatif moo xam dafa lay wax te gisoo ko. Waaw, haatif ba naan ko: aljaar qabla daar, aljaar qabla daar, tànnal koy dëkkal balaa ngay tabax sa kër, tànnal dëkkandoor balaa ngay tabax kër. Yàlla won ko ci leer ci baatin ni fii muy war a dëkk ma nga fay war a dend ak góor gu baax di maam Alaaji Malick Si radiyallahu taala. Gis nga mag ñi seen baax. Muy dox ba fekk Njaasaan nag, fekk tund woowu it tundu séeréer la, ñu daan ko wax Njaasaan. Moom noonu moom fa la fekk tur ba. Waaw, mu ni nag du ko soppi mukk, ndax wormaal ñi nga xam ne fa la leen fekk, donte du ñu woon ay jullit, waaye fas yéene naa sanc foofu dëkk ak leer gi nga xam ne mu ngi ñëw, muy Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Mu daal di fay sanc nag. Bi mu fa sancee nag mu jafe woon lool, ndax gott la woon ngoo xam ne dara amu fa, taalibe yi gor, mu daal di toog, mar mi métti, kenn amul looy naan, ñu jaaxle. Benn bis daal jigéenam ji ñuy wax mum na, bu ñuy wax mum na, moo ñëw ba ci moom ni ko buu, mu ni ko jógal waxal mbaa ma wax, man nag jigéen laa. Mu ni ko lu xew? Mu ni ko njaboot gi amul lu ñuy naan, ñaanal sa borom. Mu tëju julli la muy julli, tàllal loxoom ñaan boromam. Ci guddi gi ñu dégg xeer bu fet, dégg ndox mi naan bël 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 di daw rek, mooy siyaan yow yi tey. Ñu daan fa bay lépp loo xam ni lu ñu daan jëfandikoo la, commencé ci ceeb ba ci ay légumes, lépp dañ ko fa daan bay ci année 60 yi ba 70 yi, ba ci bi maral bi ñëwee ci la ndox mi fer ba fi mu ne ni mu ngi commencé waat di daw, waaye melagul noonu kon na mu meloon. Mu toog fa nag di jaamu boromam subhaanahu wa taala, Yàlla may ko fa njaboot, mu taal fa ay daara. Waaye li ci gën a kéemaane mooy daara yooyu dañ daan toog ba guddi wala fajar nga seen nit ñuy ñëw. Nit ñi fu ñu jógee Mali, ku leen woo? Cheikh bu Mohamed. Te boobu téléphone amul. Cheikh bu Mohamed musul teg tànkam Mali, waaye nag Yàlla mooy jël ay leeram fekk malien, maanaam suñu mbokki bambara yi, kuy nelaw ca néegam, mu xar dënn ba tàbbal ca leeram, mu jóg rek ni ma angata foo jëm? Mu ni Njaasaan, maa ngi dem Njaasaan. Ku la woo? Mu ni Bukunta. Buy war fas dana ko war, buy war mbaam dana ko, buy wax dox ak tànkam dana dox ak tànkam, ba ñëw ba ci Cheikh bu Kunta. Cheikh buy am mandute ak honnêteté goo xam ne bu ko tuubalee ba pare jox ko turu jullit, da koy jàngal di ko ne dellul ca sa mbokk ya, boo demee yow tamit nga continuer mission bi. Waaw, bu ko defee kooka dem. Tey moo waral buñ ne gàmmu Njaasaan nga gis malien yi. Malien yi fi mu ne ñëw nañu, train yeeg na mu tuddi car yeeg oto yu ndaw yëpp ay ñëw. Bu ñu ñëwee mu nekk marché boo xam ne marché sous-régional la, nga xam ne tey marchandise yëpp a fay am, ba ci Volta yi dañuy ñëw, maanaam waa Burkina yi dañuy ñëw, waa Mauritanie ñëw, waa Gambie ñëw. Bu ko defee mu nekk fa marché boo xam ni marché la boo xam ni bu amal Sénégal njëriñ la. Ay millions yi millions yi millions mooy dugg ci Ndiassane, ay millions yi millions yi millions moo fay génn, ndax commerçant yi dañuy ñëw rek di jënd di dem di jaay di jënd. Waaw, muy xaraka, maanaam di mouvement boo xam ni bu am solo la, boo xam ne yaakaar naa ni état mu ngi koy bàyyi xel incha Allah.
Waa kay, xanaa di ko bàyyi rek mu tàggatoo, ñu daal di tàggatoo. Kon nag papa, ñu bàyyi la rek nga daal di joxe sa tàggatoo.
Macha Allah, jërëjëf. Xanaa di sant Yàlla, waaye di leen sant nag bu baax a baax ci taxawaay bi muy Jàmm ji Info. Di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala. Wax naa ko sànq ak Muntaxa bi ñuy wax, mu présenté ma organe bu bees bi, ma ne ko Yàlla na ci Yàlla sotti jàmm, Yàlla na Yàlla jaarale ci yéen tamit tasaare jàmm ci Sénégal waaye ci àdduna bi yëpp. Kon di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bi, di leen wax ni it fii ngay ñëw seen kër la, saa yu ngeen ma soxlaa incha Allahu amul benn problème. Xam naa des na yeneen i waxtaan yoo xam ne sax yu gën a mën a yaatu lay doon, saa yu ngeen ko soxlaa it maa ngi seen disposition. Waaye di leen xaarit fi nga xam ne mooy Njaasaan, xam ni seen kër la, seen njaboot ngeen fay fekk incha Allahu taala. Di ñaan Yàlla mu àgg yóbbuñ ci bis bi ak jàmm, ñu dugg ci ak bismillahi, génn ci ak alhamdulillah. Jërëjëf.
Ayca, di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal rek Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee ay déwéni déwén, di yàgg feete li nga xamante ne si moom moo di gàmmu Njaasaan bi. Di leen jox dig daje ba beneen rek incha Allah ak ci beneen ndaanaan ëllëg.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be